أجابني خير باخ في خطابا.
Dundal. Waaye di nuyu mbokk mi ma feggoon di alxaadi gàpp, di sama wëllëre, di sama lépp. Di nuyu it ki ma feggoon sama càmmooñ di Sëriñ Masamba Sall, di jàmbaar ci liggéeyu dëkk bi. Kon mbokk yi, tey dañoo tànnoon waxtaane solos waxtu, importance temps. Ku ne xam na ne dikk na ci jamonoom, ndax ñoo ngi ci weeru koor, te ñu organisé li ay ndaw lañu. Kon moo tax ñu ne nañu actualiser thème bi, muy dëppale ko barab bi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk, waaye ak jamono bi ñu toll di weeru koor. Moo tax ñu ne ko nañu waxtaane lii di dundal waxtu, wala boog solos waxtu, wala boog wattu waxtu. Noo ko tudd rek baax na. Mbokk yi, waxtu dafa am solo lool ci dund ak doomu aadama bi. Waxtu sax mën nañ ne mooy li ëpp solo ci nit ki, moo gën a seer ci mboolem ay bienam yépp. Moo xam alal la, wala koom la, wala lu mën a am, waxtu moo ko gën a seer ci moom. Te solo si mi ngi feeñe ci julli juróom. Mbokk yi, sunu Borom subhaanahu wa taala su ko neexoon ne yéen jaam ñi, yéen a ameel julli juróom bis bu set. Bu ko defee ku xëy soo jullee julli juróom ya sa jaan wàcc, waaye def ko, da koo tënk ci ay waxtu, réglementé ko. Kon loolu li muy wane mooy solos waxtu. Waxtu bu nekk mu wutal ko heure bu mu ko war a julli, nga xam ne soo yàkkamtee ba julli ko sa julli baaxul, waaye boo sagganee ba julliwoo ko ca waxtu wa nga am bàkkaar. Kon loolu mbokk yi wane ni waxtu lu am solo la. Waaye Borom tabaraka wa taala it mi ngi giñ ci waxtu, mi ngi giñ ci waxtu. Te mbokk yi, kenn ku ne ci noonu la ngay giñe mooy li ëpp solo ci yow. Bu dee ci doomu aadama yi la ñuy giñe mooy lépp solo ci ñoom. Bu dee ab julit am na ñu giñ ci Yàlla, murid yi am ñu giñ ci sëriñ bi, ñenn ñi am ñuy giñ ci seen gëñooy baay, wala ñu giñ seen bakkanu doom, ngir yooyu solo yañ ko jox, solo yañ ko jox. Kon Yàlla bu giñee ci waxtu da ko jox solo. Kon waxtu lu am am solo la. Suñu Borom mi ngi naan: wal asri, maa ngi giñ ci waxtu tàkkusaan ne innal insaana la fi xusrin, doomu aadama yépp perte nañ. Yàlla mi ngi waat ne maa ngi waat ci tàkkusaan yi ñépp perte nañu. Daan ne illa alladina amanu wa amilu salihat, sëf ñi nga xam ne ñoo dundal seen waxtu jëf-jëf ju baax. Waxaat ci Alxuraan ne wal fajr, maa ngi waat ci waxtu fajar. Waxaat ne waleen ASR, maa ngi waat ci 10 guddi yi njëkk ci weeru tabaski. Waxaat ni wal layli isaa yaxza, maa ngi waat aussi ci guddi gi. Yépp ay waxtu la mbokk yi yoo xam ne Yàlla mi ngi ci waat ngir wane solos waxtu. Mi ngi waat ci bëccëg ne wan nahaari isaa tajalla. Mi ngi waat ci yor yor, wax ne wa duhaa wal layli isaa sajja. Kon yépp ay waxtu la yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci waat ngir di wane Solo su waxtu am solo. Sunu Borom subhaanahu wa taala nee na: wa huwa alladi jaala al-layla wannahaara xilfatan liman araada an yazkara aw araada shukura. Suñu Borom nee na: man maay ki def guddi ak bëccëg ñu ñaar ñoo xam ne dañuy wuutuwante, bu dem sama remplacé la, waaye ñeel képp koo xam ne namm naa xalam boroomam wala bëgg koo sant. Kon ndekete yoo guddi ak bëccëg ak li na ci biiram ci temps, ci ay waxtu, Yàlla da ko def ngir bëgg jaam ñi sant seen boroom, jaamu seen boroom, fàttaliku ci seen boroom. Bon ma ci xadis da nga fekk Ibnu Abbas radiyallahu anhu di wax ni Seydina Muhammad nee na: ni'mataani maghbunun fihima kasirun min annaasi asihatu wal faraax. Ku tedd ki nee na ñaari xéwal ngi dafa trompe ñu bari ci nit ñi. Xéwal yooyu mooy ak wér ak féex, maanaam am jot. Ñu bari ci nit ñi bu ñu wéree dañuy trompé wu ci def nag sur noonu wala ñu sànq seen wér di googu ba wér di fekk leen ca. Kon ku wér da ngay profité ci wér googu nga def ci lu baax balaa wér dee dikk. Mais ku am temps it aussi da nga war a profité ci sa temps balaa ñàkk temps di ñëw. Kon Seydina Mohamed nee na ñu bëri ci nit ñi ñaar yooyu daf leen a trompé. Waxaat na it ne: agtanim xamsan xabla xamsin, shababaka xabla haramika, wa sixataka xabla sixamika, wa xinaaka xabla faqrika, wa faraaxaka xabla suxlika, wa xayaataka xabla mawtika. Seydina Muhammad nee na na nga profité juróom balay juróom a ñëw. Bu njëkk mu ne sa waxtu ndaw, boo nekkee jeune, na nga profité bala ngaa màggat. Waxtu mbokk yi waxtu am solo la. Comme fii ñu toll nun wala boog ñu bari ci nun fi ñu toll, boo nekkee waxambaane di xale da nga war a góorgóorlu baax te xam ne màggat yàgg-yàgg ñu ngi ñëw, ndax kenn ku nekk ci loolu lay ñaan. Mu ne sëg wér bala ngaa wére di, boo wéree dama ko dikk, da ngay góorgóorlu baax a baax ci waxtu woowu bala waxtu wére di dikk. Su la Yàlla may am koom ci waxtu woowu, profité bu baax def lu baax balaa ñàkk ñëw, ndax nit ki lu mu gën a yàgg ci àdduna day gën di màggat, di gën di wéradi, di gën di ñàkk. Mu ne wa faraaxaka xabla suxlika, bi nga fexe am ak jot di foo dara, profité ci waxtu woowu bala ngaa occupé. Wa xayaataka xabla mawtik, mu ne bi ngay dund déegoo nag, waxtu woowu nañ ci gaaw bu baax profité balaa dee dikk, ndax kullu nafsin daa'iqatul mawt. Kon ñun ñi dund nañu def luñ mel bala ñu wuj seen borom tabaraka wa taala. Kon ñu ne juróom yi kenn ku ne ci noonu war na jaa profité ci juróomi waxtu yi, te mooy sa waxtu ndaw, sa waxtu wér, waxtu bi nga amee am koom, waxtu bi nga féexee ak waxtu bi ngay dund. Waxtu yi mbokk képp koo sànq perte nga ci àdduna te nga perte ba liggéey mal xiyaam. Dañuy wax ni waxtu mooy saison bi nga xam ne ci lañ war a jiwee ngir bu ëllëgee ñu mën a góob, ëllëg yamal xiyaam ñu mën a góob. Mbokk yi nag, kon waxtu ab saison la boo xam ne boo ca góobul ba ëllëgee da ngay perte rek. Kon nañ profité bu baax suñu temps bañ ko sànq. Loolu moo tax du yelle ci benn jullit muy sànq ay waxtoom ci loo xam ni amul benn njariñ.
Wala mu jeexal ak dundam ak taam ci dajale am koom ba fàtte warteefi addunaam, ba fàtte warteefi àllaaxiraam. Loolu jaarul ci benn biir jëkkut nit ki di sànq waxtu di ko sacrifier ci dajale àdduna ba fàtte àllaaxira. Loolu mbokk ëpp naa def. Te nit ki xam ne heure bu dem ci ak dundam du ko mën a dellusiwaat mukk. Saa su dem ci sa waxtu, waxtu woowu dem na te mënoo ko récupérer waat, du dellu si abadan. Te kenn la Yàlla mooy kàttanu minute bi mu perte ci dundam mu mën ko récupérer waat. Yàlla mooy ko benn mbindeef. Kon minute bu loo xasaraw sa dund, minute boobu moom saye ñàkk nga ko abadan, du dellu si mukk. Kon waxtu mbokk yi mooy ak dund. Liy firndeel loolu mooy nit ki su demee bay bëgg a faatu, ñu ne ñaari waxtu moo ko des ci àdduna, muy na essayé jënd waxtu ngir mën a yokk ak dundam, dafay war àdduna ba mu jeex, waaye du gis mukk ko jaay waxtu. Kon day wane waxtu mbokk yi mooy ak dund. Moo tax ñu ne fallazi yaxtanimu waxtahu fi l amali salihati aflaha wa saida fi dunya wal axira, wa man adaa waxtahu wa umrahu fi tarki al amali saalixi faqad xaaba wa xasira. Ki nga xam ne dafa profité waxtoom ci jëf-jëf ju baax, kooku texe na ci àdduna, texe na boo liggéey amal xiyaam. Waaye ki nga xam ne dafa sànq waxtoom ci jëf-jëfi neen, kooku sooy na ci àdduna te perte na it boo liggéey amal xiyaam. Kon mbokki, waxtu ëpp naa sàggane, surtout ñun ndaw ñi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tazaalu qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusalu an arbain. Mu ne nit ki du jéggi mukk ndëggal tànkoom lu dul ne dañ koo laaj ñeenti mbir ëllëg yawmal xiyaam. Bala ngaa buuse def na la laaj ñeenti mbir. Bu njëkk ba mooy an umrihi fii ma afnaahu, sa dund gi ci lan nga ko jeexale.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi ak mboolem kilifa diine yi, di ko ñaanal mboolem jullit yi. Di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ak kuréel bi nga xam ne moo taxawal bis bi, di ko jaare ci Serigne Makka Caam mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi. Noo ngi jël nuyoo mbokk yi mu seqal liggéey bi yépp ak mbokk yi nga xam ne it bàyyikoo nañ ci ay béréb yu fasantikoo ñëw teewe ci jataay bi. Nu di leen balu xaq ci weeru màgg wi, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu nungul nu koor gi te kàttanul nu ba ñu àggale li ci des. Sëñ Sàdd, noo ngi leen nuyu bu baax. Muy jataay bu am solo nag, mbokk yi tànnoon ab tomb boo xam ne moom lañu bëgg ñu waxtaane ko, muy Serigne Touba ak koor. Muy tomb boo xam ne boo ko waxtaanee day wone rek taxawaay bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim am ci mbooleem xeeti jaamu Yàlla yépp. Waaye nag weeru koor day lu beru, kon buñ ko ci tuddee dana ca mën a ràññeeku ci taxawaay ni mu ko daan dunde, di ko ni dundale, ni mu ko daan teeroo ak ni mu ko daan gungee. Waaye bu koor masaa ñëwit, ban melo wala ban comportement la sëriñ bi di melowoo, ndax xam gi mu xam Jëmmi weer wi ci boppam ngëneel yim làmboo, ndax weer la woo xam ne ci la borom bi subhaanahu wa taala wàcce téere bii di alquran. Sun borom deele na ci ak pay. Waaye dafa mel ni koor moom dafa insisté di ne maa moom koor te man maa koy fay. Noonu ko alayhi salaatu salaam waxe ne asawmu lii wa ana ajzi bi. Kon loolu day wone rek dayo fonk gi ko suñu borom fonk. Mu di weer woo xam ne bu fekkoon ne alxuraan rek moo ci wàcc doy na sëkk ngëneel, waaye it suñu borom dële dafa bari. Yonente bi alayhi salaatu salaam nee na man farixa bi duxuli ramadan xarama la jasaduhu ala niiraan. Bu weer wi dugg see rek nga bég, maanaam yëg ne koor gi nga séntu weer wi bég ci yëg ne weer wi teru na, nee na Yàlla araamal sa yaram sawar. Nga xam ne jëmmi koor gi ñëwagul, waaye ngëneel li weer wi ëndaale mooy boo bégee ci dugg si weeru koor suñ borom araamal sa yaram sawar. Mu mel ni it yonent bi alayhi salaatu salaam nee na guddi gi jëkk ci weeru koor, guddi gi jëkk nga xam ne mooy guddi gi ni jëkk naafila ngir di séntu weer wi, Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci boppam day wax ay kàddu di wax ne man sa allati yuhibbuna fa nuhibbu wa man sa allati yatlubuna fa natlub wa man sa allati yastaghfiruna fa naghfir lahu bi xormati ramadan. Guddi gi jëkk suñu borom day wax ne ana kan moo may sopp ma sopp la, ana ku may sàkku ma sàkku la, ana kuy jéggalu ma jéggal la, ci darajay lan weeru koor. Waaye du ca yem, ñi ñuy tudde kiraamul kaatibiin nga xam ne suñu borom nee na maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqibun atiid. Kenn ku nekk am na ñaari malaaka yu nekk sa mbagg. Malaaka yooyu ci weeru koor dañ leen di digal ne leen bu leen bind benn ñaawteef bu ab jullit def, te ñaawteef yi jiitu woon na ngeen ko far. Kon weer la woo xam ne ngëneel yim làmboo dafa bari. Jëlee nañ ci ku ñu wax Ibnu Abbas mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne law taalamu ummati ma fi ramadan la tamannaw an takuna sanatu kullaha ramadan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi sama xeet bi bu nu xamoon li ne ci weeru koor dañuy xemmeem at mépp nekk koor. Bu fekkoon ne xam nañ li ci Yàlla dëxëñ ci ay ngëneel dañuy xemmeem at mépp nekk al koor. Mu ne lu tax? Mu ne jëf yu jekk yi suñ borom da ko ci dajale, topp Yàlla bi da ko ciy nangu, ñaan yi Yàlla da koy wuyu, bakkaar yi suñ borom da koy jéggal, te dañ ciy may àjjana. Kon loolu jullit boo xamoon lim làmboo dana am yitte ci weeru koor. Dafa am ku mas a nettali koo xam ne Xafsul Kabir lañ koy tudde, mu ne dégg na ko ñox Daawudu Taa'i di wax ne ab jaam bu fekkee ne weeru koor ngëmmeen jàpp na ko, maanaam muy nelaw ci guddi gi, nga xam ne woor nga ba guddi nga ndogu def say nawaafil, nee na ba tëdd di dallu ngay nelaw ba yàgg nga yeewu ci guddi weeru koor, nee na bu boobaa jëmmi lal bi nga tëddoon daf lay ñaanal, dal yi nga sol daf lay ñaanal, njàpp bi ngay jàpp daf lay ñaanal, taxaw gi ngay taxaw di julli da lay ñaanal, néeg bi ngay doon jullee daf lay ñaanal. Te suñu borom faggu na ay jigéenul uurul ayni yoo xam ne ña ngi ko faggul ci kan, ci képp koo xam ne yaa ngi woor weeru koor. Moo tax Salmaanul Farisi nee na xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi axiri yawmin min sha'ban wa qaala ayyuha nnaas qad adallakum shahrun azimun shahrun mubarakun fihi laylatun xayrun min alfi shahr siyaamuhu farida wa xilaamu layli fii tatawwa.
Salmaanu Farisi nee na ci jeexitalu baraxlu yonent bi daf ñu doon waar, daana weeru màgg dëgmal na leen, weeru tedd, weer woo xam ne Yàlla ca la def guddi gi gën junniy weer, muy laylatul xadr. Mu ne woor ko farata la, taxaw ci di naafila nag coobarewu la. Mu ne képp ku ci joxe benn farata, Yàlla dana ko ca fay 70 farata ci geneen bis bu dul moom, ndax day weeru promotion. Bokk na ci ngëneel li weer wi indi rek, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku ci dogal man afrata fihi saiman kaana maxfuran li dunubihi wa atqu raqabatihi min an-naar. Boo ci joxee nit benn tàndarma wala nga joxe ci kaasu kafe mu naan, sun borom dana ci far sa bakkaar yépp ba noppi goreel la ci sawara. Kon gis nga jox aji woor xéewal ni mel. Tey du ca yem, yool bu toll ni ki woor lim ci am danga ko ci am te du yàq ci seen yool dara. Kon gis nga ngëneel yi nga xam ne koor daf ko làmboo. Mu séddali ko ñetti fukk wala ñetti xaaj, ñetti kumte. Yonent bi wax ne wa shahrun awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiru atqun min an naar. Fukki fan yi ñu njëkk a romb yërmande Yàlla la, fukki fan yi ñu nekk njëggalu Yàlla la, fukki fan yu mujj yi goreel ci sawara la. Kon weer la woo xam ne weeru ngëneel la, weeru tedd nga la. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne jëmmi weer wi làmboo na ko, mooy borom bi subhaanahu wa taala dana ci di woote di wax ne kuy laaj ma jox ko, kuy laaj ma jox ko, kuy tuub ma tuubal ko, kuy jéggalu ma jéggal ko. Nga xam ne weer la woo xam ne kon weeru ngëneel la. Nga xam ne jëmmi koor ci boppam weer wi day farata, koor day farata, ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Boo demee ci arkaanul imaan yi wala arkaanul islaam, muy ponk yi téye lislaam, mooy nekk ñetteel, shahadatu an la ilaha illallah, iqaamu salaat, itaau zakat, sawmu ramadan, mooy nekk ñeenteelu ponk ci farata yi nga xam ne wala kenn yi nga xam ne moo téye diine. Ndax buniyal islaamu ala xamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa iqaamu salaat wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajju baytillahi alxaram. Juróom yi mooy yi fondé lislaam. Seere ci sa xol, tudd ci sa làmmiñ ashhadu an la ilaha illallah anna Muhammad rasulullah. Ñaareel ba mooy taxawal julli, ñetteel ba mooy joxe asaka, ñeenteel ba mooy weeru koor, juróomeel ba mooy aj Makka ci ku ko man. Muy weer woo xam ne kon ku ca fekkee jataayu xam-xam, jéego boo jéggi ñu defal la ko jaamu Yàlla at guñ nangu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi yow ñooy bokk nekk àjjana boo liggéey. Kon weer wu mel nii ak ni Sëñ Tuubaa mel ci jaamu Yàlla, li tax ñu jiital loolu mooy wane ne ngëneel yu rëy yi weer wi lamboo ak tedd nga ju rëy ji nga xam ne weer wi lamboo na ko. Bu dee sëriñ bi nag moom waxtoom yépp, guddeem yépp, bëccëgam yépp ci jaamu Yàlla la ko jeexal. Waaye rawatina nag dañuy wax ne weeru koor ak weeru gàmm mooy weer yi nga xam ne même nit bu masaa am yitte dëgg-dëgg daana dàkk ñaari weer yooyu, muy gàmm ak weeru koor. Dañuy wax ne weeru gàmm ak weeru koor sëñ bi da ciy gën a yomb a gis, waaye du yem ci gën a yomb a gis, waaye da ciy gën a tabe, nga xam ne du ci rejeté benn laaj, doon ko ne moom baaxawul delloo ab laaj. Waaye nag weeru koor ci la daan gën a yomb a gisee, waaye ci la daan gën a mën a joxe ay xéewal. Weer woowu nag dafa am ak moom sëriñ bi ay relation yu rëy yu yaatu. Bokk na ca boo demee ci biir weer wi rek, weer wi ak ngëneelam, jëmmi Cheikhul Khadim ñaata xasaayid la taalif yoo xam ne da koy tënkee Cheikhul Ramadan. Nga xam ne Cheikhul Ramadan lii Shahru ramadan sirri, shahru ramadan nangam, shahru ramadan nangam. Kon bu dee ci jëmmi weer wi rek, waxtu nekk da ciy bind di kañ weer wi, di tatagal weer wi waxtu nekk. Waaye bu weeru koor masaa jub si it, da koy waajal, nga xam ne day gën a defar lu kër yi, muy gën a buub kër gi, gën a waajal njàngum alxuraan mi ak xasiide yi ak bernde yi, da ko daan gën a waajal. Te booba mën nga ne mi ngi ci diggante Mbàkkeek Tuubaak wala dëkk ya ko jiitu, ndax ak teel a taxawam ci jaamu Yàlla ak wéetal suñu borom. Ba koor gi mujj a woor Tuubaa, nga xam ne ramadaanu bay sasin lay doon, muy 1312, koor googu la mujj a woore Tuubaa. Koor googu, gis nga relation yi boole Sëñ Tuubaa ak koor. Ba ca jiitu mooy yoonu murit ci boppam. Yoonu murit ci weeru koor la taxaw, 27 fan, muy laylatul xadr bi suba, comme nii laylatul xadr gi war a doon, doon 20 guddi ak juróom-ñaar, doon fukki bëccëg, 20 bëccëg ak juróom benn, muy laylatul xadr gi war a am ren, moo tolloo woon ak moom. Nga xam ne 27 fan yi ak juróom-ñaar day doon 20 guddi ak juróom-ñaar, doon 20 bëccëg ak 20 guddi ak juróom-ñaar, doon 20 bëccëg ak juróom benn. Kon boo xëyaatee ci ëllëg sa lay doon 20 bëccëg ak juróom-ñaar. Nga xam dañoo laylatul xadr ba ci suba sa rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko, na ko yareel ci yoonu tërbiya. Gis nga ne kon yoonu murit, anniversaire yoonu murit mooy weeru koor. Loolu rek doyoon na sëkk boo ci doon waxtaanee lan mooy yoonu murit, taxawaay bi yoonu murit am, ñu ne li ngi sos ci weeru koor. Ci weeru koor it la Sëñ Tuubaa defe woon munaajaat, mooy xalwaam bi mu doon def, deyaale gi mu doon deyaale boroomam ci jàkka ji ci Daaru Xuduus, te yonent bi alayhi salaam feeñu ko tam signé contrat bu rëy boobu nga xam ne signé woon na ko. Loolu it ci weeru koor la. Kon yoonu murit ci weeru koor la taxaw. Confirmation bi Sëñ Tuubaa doon sakku ci boroomam, muy liggéeyal yonent bi alayhi salaam it, loolu mi ngi taxawee ci weeru koor, muy Ramadan bay sasin bi 1312. Kon day mel ni koor gi mujj woor Tuubaa fekk na kon taxawal na yoon wi, waaye fekk na it signé na contrat bi dox digganteem ak liggéey bi mu liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo waral kooram googu bi bisu korite gi, bi muy lal der bi, bi mu yoree der bi jëm ci jullikaay bi, te mag ñi di ko song bëgg a jël der bi, dana leen: "Bàyyi leen sama der bi, bàyyi leen sama der bi, ndax bisa ngi ñëw danaa ko tàllal foo xam ne kenn ci yéen du fa nekk, kenn ci yéen du fa nekk." Kon loolu it la muy tegtale rek mooy bis dana ñëw mu nekk ci ak wet. Moo tax ba mu demee ci géej gi, xam nga Libreville la Sëñ Tuubaa njëkk a nekk, waaye Mayomba nag mooy béréb bi mu gën a yàgg. Nga xam ne Mayomba fa la woore woon kooram yu metti yooyu, ndax koor gi ko fa njëkk a fekk keroog bi mu séentoo weeru koor bi, nga xam ne nee na waxtu yi bara wala bis yi sama borom moo ma koy xamal, ndax Gabon gi ma nekkoon gisuma fu ko xam Yàlla, gisuma fu ko koy wut. Kon day mel ni calendrier bi muy xamee ne Tamxarit, Tabaski, Màggal, Gàmmo, yooyu suñu borom moo koy wax. Weeru teru rek suñu borom a naan ko weer yi mooy weeru nangam. Weeru koor nag bi mu ko séentoo ci Gabon ba séen ko, suñu borom dafa yónni Jibril alayhi salaatu wasalaam, na ko neel Ahmadou Bamba weer woowu mu séentu ba séen ko mooy weeru koor, ne ko na um, na um. Waaye sëñ bi ne ko: "Man kat aw ma ndogu, aw ma xëdd, aw ma ndogu, aw ma xëdd." Mais suñu borom na ko na xool xobi garab yi, garab yi ko wër. Nga xam ne digal li mu ko jox mooy garab yi ko wër, te garab gu ci gën a lewet ñetti xob, ñetti xob lañ ko may mu di ko dagg. Te bu daggee yetti xob yi it da koy sujj sujjal, maanaam du ko yëy ba mu mokk mu di ko wanaasu, nga xam ne dana diis, da koy sujj sujjal rek muuc ko, yàbbi yàbbi garambaay gi, wan na ndox bi. Nga xam ne koor gi fi Sëñ Tuubaa doon woor, sawmul wisaal lay def. Sawmul wisaal mooy day woor ba ngoon ne mu continuer, nga xam ne amul ndogu, amul xëdd. Te teewul li muy ñàkk ñàkk ndogu ak li muy ñàkk ñàkk xëdd, Boo gisee xasida gi mu taalif ci di ko dalale weer wi, da nga naan kii lépp ko waroon ci ay berne, lépp ko waroon ci ay xéewal. Mooy la muy ñàkk-ñàkk lu mu xéewloo ci 1315 la taalif xasida gi, mu yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yaa xayra dayf, yow gën gi gan, dikke nga bil bishri wal madadi, indi ay mbégte ak i tëbb, ahlan wa sahlan wa tarxiban, maa ngi lay dalal, ubbil naa la bunt yi, ubbil la ëtt bi, ubbil la kër yi, yaatalal la fépp ci lu amul ab dayo. Lu tax ma di la defal loolu? Laal silta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi xirat taati wa sadadi. Musuloo dañ mukk di gan gu tedd, di gan gu mag, di gan goo xam ne it ci liñ koy teral di ko ci berdeele mooy topp Yàlla ak jub. Muazzaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashad. Muy mu ne ko yow weer nga woo xam ne bu màgg ca Yàlla nga, borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne amul bokkaale, ak way ragal Yàlla yi, ak borom xam-xam yi, ak way jub yi, weer wu màgg nga fa. Yaay weer woo xam ne nag la zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taari axyaarin min al xaladi. Yaay weer wi far bakkaar, di dindi ak lëndëm, di dindi alkande, di raxas ab xol, di ci dindi lépp loo xam ne lënt la ak lu nekkul ngëneel. Di weer wu sell woo xam ne des ci tënk seytaane ak ñëpp ñu ànd ak moom, waaye di dindi ay njàqare wa musiban kulla ahzani, nga xam ne lépp luy njàqare weer wi da koy dindaale. Yaay weer bi nga xam ne it yaa shahra rabbil karim fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli wa ragadi. Yow mii di weer wi, yaay weer wi ëndaale ngëneel ak tedd nga, ci yow la guddi gu gën junniy weer nekk, muy laylatul qadr. Na nga seere nag, nga xam ne booba Sëñ Tuubaa fa nekk ak ñaari malaaka yi koy seere, muy seeraloo weer wi lishhad. Na nga seere ci jàpp gi ma jàpp téereb Yàlla bi ci yow, yow weeru koor, ba bis ba may laxas, nag ma ko seereel yow jëmmi weeru koor. Weer la woo xam ne it kon la muy nekk nekk ci yitte ak la muy nekk nekk ci coono, teewul mu di ko tatagal. Ne ko na nga xam ne it seereel na yow weer wi dama la bëgg, yow weeru koor. Bëgg gi ma la bëgg it nag bila ghichin fa ahla wa tarxiban bila adad, mooy amul dara lu ko kooj, dara raxu ko. Bëgg gu sell, bëgg gu tedd, bëgg goo xam ne dara raxu ko, bëgg gu set wicc la, moom laa la bëgg yow weeru koor. Weer woowu nga xam ne Sëñ Tuubaa woor na ko ca Mayomba, sa saa yu dog jotee benn xobi garab lay dagg, geneen koor ba ko fa fekkaat, dañuy wax ne seen saatu la yor, saatu muy li muy sotee xalimaam, dafa dem wecc ko, jënde ko ab xaal, kuppati ko, nga xam ne moom it bu wooree ba ngoon day sëpp ci xaal bi, dog ci, daal di wéyal ak kooram. Geneen koor ko fekk benn ñam bi la yor, ab ñam bi da koy ŋarañ, bu dog jotee mu ŋarañ ko ba waxtu wa dellusiwaat, nga xam ne ci lay xëdd, ci lay dog, muy jëmmi benn ñam bi boobu mu yor. Te teewul mi ngi tatagal weer wi di ko dalal. Nga xam ne am na ci loolu Sëñ Lamin Jóob Dagana nee na am na ci kor yi goo xam ne sax dafa woor ba ngoon, dafa woor ba koor gi jeex, mu waaj ba mu jekk dem ci bulwaar, béréb bu yaatu, di waajal julli koriteem. Nee na di xool penku ak sowu ngir dundal sunna rek, ndax xam na ne kenn du ñëw. Waaye nee na ay xale yu jigéen ñoo ñëw taxaw ci wetam. Bi sëñ bi xoolee ba xam ne kenn du ñëw, mu kàbbar, bu ne allahu akbar, nee na xale yu jigéen ñi dañuy reetaan ba tëdd suuf di reetaan sëñ bi. Sëñ Basiiru Mbakke nee na li gën a yéeme ci sëñ Tuuba mooy koor gam daan woor ba ngoon du am lu mu doge, ak bi mu ñëwee njaareem ndab yi di ko wër wet gu ne xéewal yi dolli ko, moo yem ci sëñ Tuuba ci xolam benn yoon. Loolu mooy dëgg nag, dëgg dëgg mbir mi. Mooy nit sax dana nekk ci benn jamono mu jafe, beneen jamono ñëw mu wonee ne Am na fu mu toll, waaye sëñ Tuubaa nee na yëgul loolu. Maanaam moo tax sëñ Basiiru di wax ci Minanul Baaqil Xadiim ne xaala li daata yawmin inna sab'a siniina allati makastuha fi Congo ma daaxat sa yasar yawma tubla sarair. Boo demee ci Minanul Baaqil na ko fekk. Sëñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa moo ma wax ne Mouhamadul Basiir, sama juróom-ñaari ati géej gi ya ma def Congo du réer mukk, bis penc lay feeñ ma yawma tubla sarair. Ndax Yàlla bi ma koy jaamu naxuma, te Yàlla bu may fayit du ma nax. Waaye laysat dunya bi daaril jasa wa sha'un fil axira, adduna du këru pay, mbir ma ëllëg yawmal xiyaam. Nga xam ne xàmmeewul ba mu bëggee lal ab garam amul ku ko lalal, xàmmeewul ba muy woor ba ngoon muy mus am ñax, nga xam ne ba ngay musum ñax amoo loo may ñax, noonu ko sëñ Bay Jaxate radiyallaahu taala anhu waxee. Bokkul ak nag bi mu ñëwee njaareem it, nga xam ne lépp dafa daje ci moom, xéewal yëpp baawaan, teewul lam daan taxawee ca weer wa loola lay weer, nga xam ne xéewal yi day gën a yokk, nit ñi di bàyyi ko fu nekk di jëm si Serigne Touba, di andi ay xéewal di ko indi ci moom. Ci biir loolu koor boobu ak taxawaay boobu tax mu wax ne, wax naa ko léegi, sama du xaw asalli fi ramadan loolu nga xam lu fa yamal. Mu waxit ne jasaba shahru ramadan lii karam baaxin qadimin fa anaayin saram. Sëñ Tuubaa nee na tedd nga yépp weeru koor moo ma ko xëccal, samay coono jeex na, samay coono jeex na. Mu ne it shahidal shahru siyaami wa rabia bi xob rabbiya wa saxsaxat ma weex. Weeru koor seereel na ma, weeru gàmmu it seereel na ma. Nee na it sama càkkute fi ma doon sàkku yépp Yàlla wommatal na ma ko ci biir weeru koor. Ba yegg ci wax sax lu doy waar loo xam ne bu ñu ko nettali woon rek te gisuñu fu Sëñ Tuubaa bind, weddikat yépp dañuy taxaw ci di ko weddi. Doon ko ne dañuy gis lu ne fang sax ñu di ko weddi. Loolu sax tax na ba ragal yépp nangootuñu nettali xësay Sëñ Tuubaa yeeg baax gi, ñu ngi rikkile. Loolu am njambar dong moo koy def akub ragal. Waaye baaxu Sëñ Tuubaa gi moom, boo demoon ba Madinatul Munawwara nekk ca wetu pavillon yu Rasulullaay bi it, war ngaa mën a wax baaxu Sëriñ Tuubaa gi. Loolu nag bañ a complexé moo koy maye ak bañ a am koy ragal. Waaye boo te ñi ngay ragal duñ dara, koo xam ne mënu laa gis, sa vidéo na mën a gis, boo leen daje woon ci mbedd mi doo ko bëgg a doon, noo koy ragale ba tax baaxu Sëriñ Tuubaa gi doo ko wax. Fi ne ñu bari ni gëm nañ ne Sëriñ Tuubaa am nay karaama, waaye ragal nañ ko nett ndax sëq sikki ñoom sëq sikki ñoom ñu ragal. Waaye wax ji dafa rëy, wax ji Sëriñ Tuubaa wax: inna lasina shahidu fil ma'rika wa jahadu kullu kafaari mushrika naxaw ila siyaarati fi ramadan saaka li wacc man saxal fa yaqal. Xoolal loolu li mu rëy. Sëñ Tuubaa nee na mboolem ñi fekkee woon xare ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañuy ñëw di ma siyaare ci weeru koor, dañuy ñëw di ma siyaare ci weeru koor. Kon weeru koor weeram la, ngëneelam la, tedd nga am la it moom Sëriñ Tuubaa. Boo demee ci weer wi ba tey, fonk gi ko sëñ bi fonk, am na xasida goo xam ne sëñ baa ngi ko tënkoon ci ama alsasin, mooy 1331, 1331, nga xam ne nee na da koy bégale. Ñan la koy bégale? Ñi nga xam ne dañuy ñëw di ko siyaare ci weeru koor. Bashara allahu tabaraka wa taala zuwaara naazimi haasi alqasida wa gayrihi min almuminin wal muminat maa. Nga xam ne way gëm yu góor yi, way yu gëm yu jigéen yi ak ñi ñëw di ko siyaare ñeneen ñi dul ñoom, Yàlla da leen ciy bégal. Xasida googu mooy faasa lazina xafazu ala siyaam shahrun bihi ughliqa baabul iyam. Ñi nga xam ne dañuy wattu weeru koor ak texe ñeel na leen, mooy weer bi nga xam ne ci li ñuy tëje buntu sawara. Mu ne ñooñu doon woor nag dana gis gën gi ndogu ca bis pénc ak yiw yu bari, xéew yu benn. Mu ne Yàlla boor bi seere na ñiy woor ci ëllëg ak texe ak ngërëmam koo xam da leen di ñeel. Seeni may ci Yàlla lu bari la, la ñuy sàkku lépp danañ ko am. Waaye it suñ borom dana leen yëkkati ci jëmmi weeru koor. Daan na aji woor ji ganale gi ko boromam di ganale ëllëg ci aljanna, ay ngeneel gi tedd la, waaye pay guddul jeex, nga xam ne ajrul la si ma indahu laa yanfatu ajrun kabirun ma taraahu nafat. Pay la boo xam ne du jeex du dakk, aw yiw la wuy dolliku ñeel ngëneel yooyu. Loolu it muy tegtale ba tey Mooy jëmmi sëñ bi ci boppam ni mu mel ci koor. Yemu ca nag ni mu koy jëfe ak ni mu ko bëggee mu di ko diglee. Boo demee ci biir Sëñ Tuubaa ni muy jàngalee koor, xam nga koor boroom xam-xam yi dañuy wax dafa séddale ko ci ñetti xaaj: sawmul awaam, sawmul xawaas, sawmul xawaasul xawaas. Sawmul awaam mooy fexe ba bu ne jàpp jot na nga bañ a lekk, bañ a naan, bañ a jaxasoo ci bëccëg bi. Loolu mooy sawmul awaam. Sawmul xawaas mooy nga fexe ba doo lekk, doo naan, waaye nag sa bët du xool ab safaan, sa nopp di ko déglu, sa làmmiñ du ko wax. Sawmul xawaasul xawaas nag mooy al imsaak anil afkaari badniya wa himamu dunyawiyya, mooy fexe ba xalaat xel mi rek du xalaat xalaat yu ñaaw, du xalaat yu àdduna. Loolu mooy xam mooy kooru siddiqiin yeeg gaa yu baax saalihiin. Ñetti xaaj yooyu koor am nga xam ne boo góorgóorloo ba bëccëg gi daal lekkoo, naanoo, jaxasoo woo, dañuy wax ne ah loolu baax na, am nga koor. Waaye nag boo ca boo bu fekkee ne da ko def, yaa ngi jëw, yaa ngi déglu loo warul déglu, doxul sa diggante xool loo warul xool, loolu beneen dimension koor la. Kon ka yegg foofu dalay daal di gën a kawe. Loolu li du ci nekk it jëmmi sëriñ bi ci boppam jàngale na ko nan la ci nit ki war a doxe. Koor mooy nga fexe ba sa cër yëpp woor ci lépp luy jëm ci ay sàggan. Kon sëñ bi yëmu rek ci dund ko, waaye da koo digle nga xam ne ni nga koy doxe. Mu ne kon am sik ani nafsi lil xaraami wal masi wa sami ma al kalaami. Sëñ Tuubaa nee na nga fexe ba sa bët bul ko xool ci lu araam ci weeru koor, bul ca dox jëm, bu ko déglu, bu ko wax. Kon jëw ak dem ci jataay boo xam ne jataay yu mbóorantu la ak caaxaan, Sëñ Tuubaa daf koy tere. Ak bépp ba kullu fikratin radiyya, ak bépp xalaat boo xam ne xalaat bu ñaaw la. Waaye yëmu ci nag, wala tukassiru suxuur wal futuur mumtalil batn fa taxrimul ujur. Bul def bu dog jotee it nag lu ne nga dajale. Nga xam ne léegi la nga gis koo xam ne bu dog jotee buñ ko lalalee da ngay jàpp ne dafa woote ak gàmmu. Nga xam ne bëccëg gi lu xel mi nekk lees di laal lu nekk da koy wut. Sëñ bi nee na bari looy dogu ak bari looy xëdd dalay xañ aw yiw. Kon ndeke kat beneen sew-sew am na ci, mooy boo dee woor ba ngoon it, Sëñ Tuubaa nee na bul baril ay lekk wala nga bari looy naan, nee na dalay xañ ab yool. Lu tax dalay xañ ab yool? Sëriñ Tuubaa nee na wa kullu man amla batnahu ta'am wa aksara subaa wal manaam fa innahu ma'al bahimi istawa isfaatu xayrun kasirin istawa. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku feesal biiram waxtu dog ci lekk ak naan, nelaw képp mooy daal nekk si yitte. Nee na bu boobaa yàgg bàyyi may yéen a yem ab at. Nee na kon yiw bu bari raw na fi ne. Bari na ñoo xam ne bu waxtu wi ni julli timis képp duñ ko man, ndax buñ xasee laal ci lu ñuy séen lu ne ñu yónnee ci seen loxo, naan biteelum ndox, dañuy jékki-jékki rek daal di jeex na alhamdulilah barke Sëñ Tuubaa, tey de koor gi tàng na, fàtte ne timis waxtu la woo xam ne war a na ko joxe. Wala nga dégg ne man de mënuma dara ci julli gi, xam naa damay bàyyi ba diisaayu yaram bi woyof ma doog a jóg. Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa dañu lay considérer comme bàyyi ma yi, ndax yaa ngi xañ sa bopp aw ab yool. Ndax lan moo nekk ci nawaafil yi? Taxaw di naafila, naafila yii ñuy digle, genn jaamu Yàlla goo xam ne wala jenn jëf ju tax ab jaam jëm ci boroomam yu nekk ay neen amut. Te bët bu set nga dégg ñu koy daj naan genn julli gun saxal ci bis nangam amut, naafila yi amut, bidaa la, bidaa la, bidaa la. Waaye léegi moom loolu garaawul, garaawul, nañ ci nekk rek. Bu ëllëgee bu Yàlla attee dinañ xam kan moo nekkoon ci lu leer ak kan moo nekkoon ci lu lëndëm. Ginnaaw juge bi moom kenn la, tribunal bi bis penc la, yawma yasduru naas ashtatan li yuraw a'malahum, kenn ku ne dana teew, dana leer bu boobaa. Te ci Sénégal ngay gis kuy dégager lu muy encaissé. Man gis naa kuy bañ ñuy laaj addiye ba noppi di yalwaan di social. Gis naa ko. Addiye nag xanaa moo gën a lew, moo gën a màggit, ndax ki ni jox addiye ni mu toll ak ki mu doon. Léegi nag kooku moom maqaamam ñu lay jox addiye, ah nga coûter rek fexe ba laaj am foo ko dugal. Mu ne it Sëñ Tuubaa ko wax de ba tey, wa ba'duhum ya'kulu aklal baqari waxtal futuur waxta sixaar. Sëñ bi nee na am na ci ñoo xam ne moom lekku nag la ñuy lekk. Waxi sëñ bi, sëñ bi ko bi ni Masaalikul Jinaan. Xam nga nag moom defe naa naan ak lekk mën na ko, Waaye sëñ bi nee na am na ñooñ bu ñu waree ba ngoon place comme si classe sadd yi programme nag la ñuy yor, xam ne la ñuy lekk ak la ñuy naan. Mu ne ba biiram fees jàll nag, nee na mujj ab xolam kon duutu yittewoo lu may nelaw, duutu mën a jëm ci Yàlla boromam, duutu mën a jëm ci tudd Yàlla. Bu boobaa nag ay yiw ak i ngëneel lay ñàkk. Mu ne Yàlla nu ci Yàlla musal ci ak woru. Kon ndeke ni ngay woore, doo jëw, doo am waaye vocal bu ñaaw, doo ko liir, noonu nga ci sàmmoo. Boo dogee it noonu ngay continuer, ndax dafa am ko wax ne woor ci lu dagan, dog ci lu xaraam, mi ngi mel ni ku tabax ab palais ba noppi toj dëkk bu toll ni Misra. Kaman bana xasran wa hadama Misra. Kon tabax ab tata palais ba noppi toj am réew, mi ngi mel ni mooy woor ci lu kii. Am na ñoo xam ne bu ñu dogee rek firiku nañ lañ waroon a, bu dee vocal la bu ñu leen yónni woon di jëw, ñu daal di tàmbali. Sa waay damaa tollutoon dara waay, nga ne affaire boobu nu mu demee, teg yónnee kee moom it teg yónnee, nga woor ci ak sàmm dox ci nangam. Kon nag koor li tax borom bi jublu ko ci nit ki, jeexital bi koor def ci nit mooy ba mu ne kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kon xaj na ngeen ragal Yàlla, loolu moo taxoon ñuy santaane koor. Moo tax Sëñ Tuubaa da ko daan dund, di ko jàngale, waaye di ci yare, di ko tegtal aw nit. Mu nekk lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu mat a def yitte la it ju kawe. Sëriñ Tuubaa kon noonu mu meloon ci weeru koor, ci bëgg ko ak di ko taxaw, nga xam ne day gën a yokk xéewal yi nit ñi di xéewloo, gën leen a may ak belli ay nab santaane ñuy togg ay xéewal, nga xam ne loolu sax ci la ndogu yi Baay Faal yi bàyyi ko, nga xam ne ndigalul ku tedd ki la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci joxe ay ndog, ndax njariñ li nekk ci jox nit ku woor ba ngoon nga jox ko xéewal. Kon sëriñ bi léppam lim naan sama lépp day jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, loolu day feeñ ci biir ni muy woore, waaye di feeñ ci ni mu koy diglee. Nga xam ne waxuma la weeru koor sax, waaye yaqumu layaali raaki'an ba'da sawmihi, nga xam ne moom waxtu nekk ci koor lay nekk. Bu dee naafila it waxtu nekk amul lal bu muy tëdd, du dallu, waxtu ne mi ngi jëm ci borom subhaanahu wa taala. Kon jëmmi sëriñ bi ci boppam amul benn bunt ci lislaam wala jenn jëf ci lislaam joo xam ne ñëwul complété, ndax yeesal ko ko taxoon a jóg. Bu dee ñaari tànk la ciy doxee, li ñu tuddee nasriya ak tatbiqiya, muy pratique ak tawli, nga xam ne dana ko jëfe bañ di ko ci roy, waaye dana ko wax wala dana ko bind bàyyi ko fi, nga xam ne boo ñëwee di jàng da nga mën a tegtaloo ca mbind moom. Kon koor ak sëriñ bi lépp aw yiw la, yépp ngëneel la, taxawaay bu rëy noonu mu mel ci koor nag, du koor rek la mel noonu, waaye lépp la ci mel. Loolu gis nga ni ko ci Yàlla fayee ci biir koor, nga xam ne gis nga Laylatul Xadr ni màgge, da ngay fekk ci biir këram ñuy dundal Laylatul Xadr ci ay béréb yu wuute, béréb yu façon. La ko ci Yàlla fayee it, gis nga bu koor jotee jumaa ji ak yeneen béréb yi nga xam ne ay bérébam la, bu ñu fay naafile dañ fay naafile kaamilu Alxuraan. Kon lam doon wéet nekk ca Gabon, nga xam ne mooy jóg di noddal boppam, mooy liqaam, mooy julli di wéet moom dong, Yàlla fay na ko Serigne Touba ca lam doon taxawee ci digganteem ak boroomam. Defe naa jataay bi bañ fi toogee ba léegi yiwoo fi am, ndax ñu ngi dollente ci diine, ñu ngi fàttalante, ñu ngi waarante, islaam a ko digle. Defe naa kenn tëlul ne ci jataay bi wax leneen wala nekk ci leneen. Kon yu baax yi baaxee na fu nekk, waaye boo weer yu ñëwee da cee gën a baax, ndax ginnaaw weeru promotion la. Te defe naa tey nit day jënd crédit 1000 francs, ñu ne promotion am na 10 000 francs wala nangam. Période boobu ñuy defee promotion bokkul ak période bi nga xam ne promotion amul. Mooy Yàlla weeru promotion la, ndax ginnaaw day digal malaaka yi ñu bind yiw yi di far ñaawteef yi te bañ a bind benn ñaawteef, ñu jéng ci iblis seytaane, ñu jéng ko, tëj bunti sawara, ubbi bunti àjjana. Jullit bu nekk war naa profité, ndax bu dul loolu lu ñuy profité yeneen weer yi lu tax Yàlla def ci Laylatul Qadr, waaye bañ na ko ba ci biir weeru koor la tànn guddi goo xam ne moo gën junniy weer, nga xam dana mat 80 at ak ñett ak weer, Yàlla defal ko jullit ñi ci biir shahru Ramadan. Kon loolu suñu borom ngëneel la ci. Kon lu baax lu ca waay mën a sàkku ca mën caa jëm na ca def yitte. Kon noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen di sant, Di delluwaat di jaare suñu nuyoo ni ñu ko waxoon sëñ Makka, mu jàllaleel na ko ci ñu mu bokkal liggéey bi ñoom ñëpp, ci jataay bi, ci dal gi ak bàyyi gi xel jataay bi lu am solo la. Noo ngi leen ci gërëm bu baax, noo ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, lépp luñ fi wax ci aw yiw Yàlla ko Yàlla gërëm, lépp lu ci njuumte Yàlla na ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala jéggal, lépp lu ci aw yiw ak ngëneel it Yàlla na ko Yàlla boole. Ndax ay bokki jullit yu dajaloo bokk nekk ci ab jataay am yéene dundal lu baax, macha allah. Kilifa yi fi teew it te bàyyi ko ci ay béréb yu wuute, ñoom it ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Kenn ku nekk ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw fekkoon leen fi ak ñi ñëw suñu ñëw fekk ñu fi ñun ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu wëllëre yi fi nekk, di nuyu it am di jàmm yi fi nekk yëpp. Kon maa ngi wàcc sama kaddu, xam ne jombul yeneen kaddu yoo xam ne bokk yi war nañ ko jàllale, parce que nu yewi nu it ñu ñëw dellu ci yeneen yi yitte. Di gërëm sëñ Makka ni ñu ko waxee woon léegi, ndax sëñ Mouhamadou Sylla mii lañ ko boole lool, te ñoo bokk sëñ Balla Fally Dieng, kon noo bokk sëñ Touba, bokk lépp. Waaye jataay bi it sàmmonte nañ ñoom ak ni ñu ko waxante woon. Waxoon nañu ne bu ñu julee takkusaan rek tàmbali, macha allah. Loolu it noonu lañ ko doxalee. Xam nga yoon wi dañoo gaaw ci murit amul programme. Murit amul programme moom loolu wax ju yàqu rek. Murit dong nga war a am programme. Defe naa sëñ Tuubaa bu mënuloon a programme yoon wi désordre wu na bu yàgg, ndax yoon wi léegi lañ gis ñu jël engagement boo xam ne bu fekkoon ne sëñ bi tënku ko ci fi mu war a tënku rek lu bari dana xew, ndax ku beru rek doon sa kilifa bopp. Waaye la lay jaaxal mooy pour ñu exécuter loo mën a xëccit genn kilifa fi am, bu ko accordé wu dara du sotti. Fi ne nekkal fu la neex di yëngal, wooteel, yëngalal, waaye bu laalee yoon wi rek genn kilifa la muy Cheikh Mamadou Mountakha. Loolu mën a organiser tax yoon wi nosu ci loolu. Benn baat lay doon, genn kilifa lay doon, jenn wax lay doon. Beru nag di def dara mu mënta ñàkk, ndax sa biir kër sax am na ci ñoo xam ne ña nga ca suuf di yëngal lu kenn xamul. Waaye nag bu feeñal jotee rek genn kilifa lay doon. Ni mu installé maam Thierno féete fee, keneen féete fee, mag ñi kenn ku nekk am sa cëru bopp. Organiser moo waral loolu. Te nit ki bu dul organiser du dem. Doomu aadama il faut que mu organiser. Bari na ñoo xam ne li leen tee avancé mooy mënuñoo organiser. Fi ne am na koo xam ne bu liggéeyoon ba am 100 000 ci poosam, ñetti fan yi ci kanam yëpp duutu liggéey. Danaan noo àdduna jërut yan yi, àdduna du fiil ko ca we mu jeex, mu tàmbaliwaat à zéro. Organiser bu sëñ Tuubaa mën a organiser moo tax bi mu wanee ginnaaw dem ci géej gi, mag ñi kenn ku nekk fam la installé woon, dara yàquwul. Ginnaaw 1927 dara yàquwul. Waxtu wu nekk day gën a tege ci aw yoon. Fii nu nekk tey Daarul Manaan, boo jéggee fii ci tali bi léegi ci kanam, defe naa fi la xew-xew bi amoon ci diggante Mbaaxaan ak sëñ Tuubaa. Boo demee fee ci garage bi, yaakaar naa fi la Buur Siin Kumba Ndoofeen campé woon. Fii gendarmerie bi nekkoon fi la Mbaaxaan campé woon. Sëñ Tuubaa nekk fii ci Daarul Manaan ci kaw ay tuuma rek. Te fii keroog bi ñuy bënn gaali sëñ Tuubaa yi, di dagg sàkketam yi, di wasaare téere yi, booba sëñ Tuubaa am na doole ju toll ni waxuma la mbooloo bi ko topp, waaye bi ñuy jàng xasida rabbi bi may sob adana xat fajaa, Muhammad ibn Abdul Yaqub bi di ko jàng bi nag see ci yaa maalikal mulki yaa man jàllan xawadi, nee na suñ borom dafa wax malaaka yi ne leen dem leen ngeen wujji Ahmadou Bamba, ndax yaa maalikal mulki jooju Ahmadou Bamba wax mooy yaa hayyu yaa qayyum ji Rasul lay waxoon Badar. Ahmadou Bamba lu mu ca teg na ngeen ko ko defal. Lan la ci irham jamii'al waraa rek la wax, yërëmal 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 mbindeef yëpp. Te booba am na force boo xam ne bu ko neexoon mën na ko jëfandikoo, waaye teewul dafa baal ñëpp. Kon loolu jikko la yoo xam ne war nañ ko donn ci Serigne Touba. Sëñ Moussa Ka nee na day jox aji laaj, di dimbale dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ko ko bañ, di woo ki ko foñ, di neexal, safoo ko soof ku dul kuy mooy boroomam. Yàlla na Yàlla wàll ci jikko yi def ñu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa.
Di jéggalu ñi fi toog ci suba ba tey, koor dafa metti. Di am kontaan tamit ci marraine bi ñu def ci bés bi, di encourager Makka, di ko xamal ne ko nii la li tubaab di wax: unis on devient fort, divisé on est faible. Kon soo dee ndaw dajale sa ay moroom, tënk leen ci kuréel pour ngeen di dóorandoo, di xàccandoo, loolu mooy doole, parce que lu kenn mën ñaar ñoo ko dàq, te yéen ëpp ngeen ñaar. Kon ñu ngi lay encourager di Taxaw ci sa wet ci ñaari casquette: bokk bi ñu bokk dëkkat yow Touba, mais administration bi nga xamante ne bi fa la ñu nekk aussi, te président de la République teg kuréel yu bëri yoo xamante ne bi pour accompagner ndaw yi, pour accompagner acteurs yi la. Lépp luñ ci mën a ut indil ko njabootu Touba, njabootu Mbacké, mais particulièrement sa association bi, dinañ la ci jàppale. Maa ngi lay jaajëfal, di la wax jërëjëf ci darajaal bi nga ñu darajaale ci bés bu toll nii. Di gërëm ñi fi teew ñëpp. Maa ngi nuyu sama nijaay Cheikh Mbaye, di ko jox wàccuwaayam, di jaajëfal délégation bi ma àndal yëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu kilifa yi, sunu mbokk yi nga xam ne ay acteurs culturels lañ organiser lii, ndax kat la culture est une partie intégrante de la religion. Kon wax dëgg neex sëriñ bi, ci sunu biir ngeen bokk. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, waaye di leen jottali nuyoowu jëwriñ Ibrahima Mbodj, muy kilifaw fondation Sopp Serigne Saliou gi yëpp, te yabal fi délégation bu am solo ci njiit la jëwriñ Serigne Modou Karasi la ak ñi ci topp ñëpp. Di am mbégte ak kontaan. Wax dëgg neex Serigne Touba, bu ngeen organiser lu mel nii, xalaatu leen ci ànd ak ku dul fondation Sopp Serigne Saliou ak ñi ngeen ci àndal ñëpp. Loolu ak cant rek lay jur ci sunu biir, te di leen seedeel ni dinañ ko àndee faw, ndax kat ku la woo ci diine, woo la ci loo xam ne ni ci nga bokk, surtout thème bi muy Serigne Touba ak koor. Dadul koor rek, Serigne Touba mu mun ci lépp. Boo gisee niñ koy dundalee, foo tollu gaay di ko sat naan vivification nangam ak sàngam, niñ koy dundalee fii ci résidence bi, ngay wane du foofu rek, mais fépp Serigne Touba moo ci mën. Kon bu ngeen ñu ci wooyee rek, dañ ciy sant bu baax a baax. Gudd gàtt, fondation Sopp Serigne Saliou ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci kóolute beeg confiance bi ngeen am ci ñun, di leen ñaanal ñu teewee ko ay déwéni déwén, tey daje ceeg yërmande buur bi Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Sëriñ ma Kaccaam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu ak ziar mboolem ku ñu fekk ci biir salle bi rek, di nuyu te ñi nga xamante ne si ne ñoom ñooy organisation bi ñëpp, ci turu président conseil départemental Serigne Fallou Mbacké. Man mi jël kàddu gi di troisième vice-président conseil départemental, maa ngi koy jël ci turu Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moom mooy président conseil départemental. Tey nag Serigne Fallou dafa am programme bu mu demoon Daaru Xudoos, waaye seen programme bi depuis une semaine mi ngi ñu koy rappeler ngir fonk bu mu ko fonk. Moo tax depuis démb la waxoon sëñ Makura Thiaw mi nga xamante ne si ne conseil la nekk ci département bi, ak Serigne Bassirou Kane mi nga xamante ne si ne ku gis Serigne Fallou gis ko mu nekk ci département bi, ak man mi mu dema wut leen délégation bu mag ngeen dem ci conférence boobu Daaru Marnaan, ndax awma bis bu ma ko gën a fonke ci bis yi ci weeru koor gi ñu nekk. Moo taxit lam ñu waxoon bokk na ci ne bu leen demee na ngeen toog ànd ko ak ñoom ba yëg na jeex na, ngeen soog a jóg dem. Li ngeen wax léegi nag mooy li nekk. Serigne Fallou Mbacké tàllal na leen loxo, fekk si na leen gannaaw bi ngeen ko tàllalee loxo. Lépp loo xamante ne si ne yëg na ko ci département bi, incha allahu rabbi, muy activité boo xamante ne si ne bu mu mën a doon, dinañ ko fas yéene ànd ak yéen, accompagner leen, jàppale leen, rawatina muy bis yu mel nii nga xamante ne si ne bis la yoo xamante ne si ne lépp lu ci waay def sa bopp boo ko defal, waaye lépp lu ci waay def suñu borom boo ko defal. Kon ñu ngi leen di sant ci turu conseil département bi, di sant mboolem koo xamante ne si ne yaa ngi woon ci biir organisation bi. Sëñ Gana li mu wax dégg nañ ko, muy waxtaan fi waxtaan bu am solo. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak borom pàkk bii ñu nekk di maam Thierno Ibrahima Ndaamal Daaru, lépp loo xamante ne si ne ñaan nañ ko fi rek, yàlla na yegg ci mbooleem jullit ak foo mën a nekk. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Di santaat Serigne Touba, Di santaat Serigne Touba, di sant bépp nit boo xam ne nii Yàlla dogal na nga teewoon ci bis bi. Di santaat bépp nit boo xam ne nii Yàlla dogal na nga teewoon ci bis bi. Di sant bépp nit boo xam ne nii jàpp nga ci réussite bis bi. Képp koo xam ne ja participer nga ci réussite bis bi, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di sant bu baax sous-préfet de Ndam, di sant bu baax le maire Abdou Lahad Ka, di ko remercier bu baax a baax. Di sant bu baax Serigne Fallou Mbacké, conseil départemental, parce que yónnee na fi délégation, même maire pareil, yónnee na fi délégation bu am solo. Suñu woote woon téléphone rek day doy, waaye rawatina ñu yónnee, te nit ku ne darajey ka mu yónni la yor. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di sant bu baax Cheikh Mbaye Gueye, MG Trading, waaye di sant bu baax it association des maîtres tailleurs, Baye Ndiaye nekk ci bopp bi, ñoo ngi koy beral ak cant ak nuyoo. Di sant bu baax Baye Alla Silla, ñi ngi koy beral ak nuyoo moom it. Di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp, xëy na suñu limee danañ juum wala duñ matal, waaye di beral ak cant waa fédération Sopp Serigne Saliou, waa fondation Sopp Serigne Saliou. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jël cant gi di ko toog teg ci loxo Modou Kara. Wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ci bu baax a baax, bu baax a baax. Sama xol dafa sedd ba mënuma wax. Waaye di sant ñi nga xam ne man ak ñoom dañ dëkk, muy waa axlu kennal Serigne Saliou. Foofu moom dama fa bokk, mënoon naa leen bañ a tudd sax, mais foofu dama fa bokk. Maa ngi leen di sant, di sant jëwrin Baye Mor, di sant Mor Senghor, sama sëriñ Pam Mbuub, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaye di sant bu baax a baax waa fondation Kër Serigne Balla Fally Dieng gi nga xam ne mooy sama buntu Serigne Touba. Maa ngi leen di sant, di leen ñaanal ñu gën a dëgër, parce que bu ñu amee Gana Messere rek, grâce à Mour Sylla ak Massamba Sall mi nga xam ne moo fi teew tey. Ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm ñëpp. Di sant nag waa Korelak, di sant bu baax waa Korelak, mooy les acteurs culturels de Touba. Wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ci. Di beral ak cant ak nuyoo waa rassemblement, di sant bu baax, parce que tey dañ doon rendre hommage ñaar, muy Cheikh Fall bi nga xam ne dafa bokkoon ci ñun, Yàlla dogal mu jóge fi. Ñuy ñaan lépp loo xam ne nii ñu ngi koy jaamu ci weeru koor wi, ñu ngi ko ci def ci ay aw yiw, ñu bokk kook moom. Di sant bu baax Cheikh Abdou Nugum Nugum ak waa Bawal aar aar rek, moom mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi. Ñu ngi koy sant, di ko beral ak cant bu baax a baax, ndax tamit dañ doon ñaanalaale Mbay Sapar Sapar, ndax dafa bokkoon ci suñu biir. Di sant képp koo xam ne jàpp na ci, ndax su ma duggoon nag ci lim troupe yi nga xam ne dañ fi nekk wala ñi nga xam ne dañ ci nekk, dafay xaw a metti. Waaye daal maa ngi sant rassemblement, di sant waa Korelak, ñoom ñëpp dañu dugg ci biir.